Absa Faye, ku ci mel ni Mollah Morgun def na fay ab sortie ne boo leen gisee Ousmane Sonko ak Diomaye, coow li daal di bëri lool seenum diggante, moom Absa Faye la. Alors dem bi nga xam ne aussi démb le président de la République bi muy dem benn Ousmane Sonko dem comme ni ñu koy gisee ci poste bi, dem di ko gunge, moom Absa Faye moo daal di jël loolu daal di koy publier. Encore une fois mu nekk lu kenn mënta comprendre ci xel yi ndey. Coow li daal di bëri waat lool.
Ma ne loolu laa la wax, dañuy diviser.
Oui.
Gis nga ñii umul, ñii fi ñu jëmee réew mi, ñun ñoo ko dul nangu. Ñun ñoo war a taxaw faire face ak ñoom ñi ci biir, ñoom ñi seeni biir te bëgguñu réew mi.
Oui. Oui.
Seeni intérêt crypto personnel moo leen bàyyi ci gouvernement bi wala moo leen bàyyi ci diggante. Gis nga ñii dañoo soxor, ñii dañoo soxor,
Oui. Ndax liñ naan ñaar ñuy ànd nga seytaan day bëgg di dugg seen diggante.
dañoo soxor. Te ñi leen soxoree du kulunaa yi kese de.
Oui.
Fii moom buñ ko fi jiiñ benn opposant, du opposant yi kese. Ñi leen soxoree ñi ngi ci seen biir parti yi.
Oui.
Ñi leen soxoree ñi ngi ci seen biir parti yi. Ba Ousmane Sonko bu génnee wax, ñun Ousmane Sonko warta wax lii, président nañ ko dàq.
Oui.
Bu son excellence Diomaye Diakhar Faye waxee, ñu ne li mu wax war koo wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko na démissionné dem assemblée nationale ut doole boppam.
Oui.
Ñooñu bëgguñu réew mi. Tey gis nga benn Absa mu ñuy dugal ci coow li, yoonam new ci, amul fi benn poste de responsabilité, amul fi benn poste de responsabilité, jéemu fee teg fondation. Parce que gisoon nañ fi ay première dame yi fi tegoon ay fondation Servir le Sénégal, Servir le Sénégal boo xam ne ba ñuy demee ba ñuy dem dañ ko dissoudre.
Oui.
Xamuñu la nekk ci biir, xamuñu ndax ñoom seen Sénégal lañ doon servir wala seen bopp lañ doon servir. Tey boo demee ba coow la ñu ciy tudd ay Absa Faye, lan moo ci yoonam? Ndax Absa dafa jël poste? Ndax ñun dañ koo jox poste lu ñu yëgul?
Oui.
Wala moom lan la war a mën a def ci réew mi loo xamante ne umul ñun duñ ko yëg? Moo tax man la gis nga paccaxoo gi am, ñoom ñoo ko bëgg a andi. Te nag dañ ciy épargner opposition bi, ñoom ci seen biir lay doon. Te gis nga lii buñ ko réglé wul umul, leneen di nga ko ci dégg, leneen di nga ko dégg ci biir réew mi.
Oui.
Lii buñ ko réglé wul, mën nañoo jëmal ba 2029 Ousmane Sonko déposé candidat, le président Diomaye déposé candidat.
Oui.
Yàlla bu mu am nag laa wax, yàlla bu mu am.
Ndaw lu nar a doy waar.
Te gis nga ñii bu ñu leen freiné wul, foofu lañ jëm ak askan bi, maanaam diviser leen ñoom ñaar complètement, kenn ku ci nekk nekk fa nga ne.
En tout cas oui.
Kii 2029 taxaw ne damay postulé wu, kii 2029 taxaw ne damay postulé wu. Léegi nag ñu nar a tànn entre Diomaye ak Sonko, te bu boobaa amul fu ñaar amee kenn dina ñàkk.
Oui.
Nañu arrêté seen yii ñuy def te dimbali nit ñi. Nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo bëgg justice am si réew mi, taluñu ay wax yi sew yii.
Surtout.
Nit ñi mënuñoo am mettitu xol, seeni doom dee, ñu di ko jooy noppeeguñu. Ñu tuddal benn Absa Faye, dañu tuddal ay benn Ousmane Sonko dañ ko war a dàq, dañu tuddal ay benn Cheikh Diba dañ ko war a dàq, dañu tuddal ay benn Abass Fall dañ ko war a dàq, dañu tuddal ay benn keneen ak keneen dañ ko war a dàq.
Oui.
Nañu may jàmm, nañu gouverner réew mi. Gouverner dañ leen a fee teg pour ñu gouverner réew mi ci anam yu baax nag, anam yu meilleur.
Oui.
Mais ñoom ci seen biir ñu nekk, waaye yow nañ kon léegi ku fi jugati naan Ousmane Sonko lii wala Diomaye lii ci opposition bi, nañ la bàyyi nga wax. Comme que ñoom ci seen biir ñoom jubóowuñ, ñoom ci seen biir ñoom conflit yi ci seen biir ñoom ñoo koy indi. Te loolu ki ciy tardé du kenn ko dul askan bi, te ñun loolu ñun ñoo ko dul nangu.
Vraiment.
Du ñu dox la ñuy dox ba yegg si fii, yéen ngeen di ngeen dañ ci tere yegg, loolu duñ ko nangu. Bu yeboo ngeen def ko seen bopp. Voilà.
En tout cas mu ngi noonu, doy na waar lool.
Ousmane Sonko na rek la njabootam gi, waaye tamit Diomaye na rek la njabootam gi. Njabootu Ousmane Sonko mooy njabootu Diomaye, njabootu Diomaye mooy njabootu Ousmane Sonko. Yéen ñëpp dañ leen fay teg pour ngeen suqale réew mi, jëlee ko ci loxo yi lii yóbbu ko ci yeneen loxo. Révolution ba ngeen toogee di xeex, xàmmee wuñu woon Diomaye ak Sonko. Tey nag munoo leen fee bàyyi ba nekk yor nguur gi ñuy bëgg a xàmmee Diomaye ak Ousmane Sonko, loolu mënta ne. Voilà.
Mu ngi noonu, en tout cas nekk na lu doy waar. Tey nañu am njortu rek ne li ni mel ñi nga xam ne ñoo ŋànk yooyu les parti mu nekk Diomaye président ak li nga xam ne mu nekk parti Pastef, kenn ku ci nekk rek di nga jël sa ay responsabilité daal di recadrer li nga xam ne moo nekk cette famille, ndax réew mi xajaloo xaju fi vraiment.
Mu xëy mën nañ laa jël en tant que président de la République, yow ñu désigner la.
Oui.
Kooku ku soxor dina la désigner. Kooku bu ko neexoon mu ni moom mooy nekk président, day bàyyi ñu repousser élection yi ba décembre boobu Macky Sall bëggoon pour moom mu bopp.
Mais ndey, oui.
Yow mu xañ boppam jox leen ni leen yéen ñun ñooy yéen, yéen yéenay ñun.
Oui.
Léegi nag militants yi kenn ku ci nekk naan ñun duñu yéen, yéen doo leen ñun. Nañ ñu may jàmm laa leen wax, seen yi ngeen ne ngeen génn ci. Askan bi taluñu loolu, dañu am yeneen préoccupation yoo xamante ne tey dañ cee war a dem.
Oui.
Ay escalier la, yéggagoo leen, defagoo leen dara. Ci premier escalier bi ba léegi ci ngeen yam. Sànq suñu benn maman mu ngi koy wax, kontaanaguñu.
Oui.
Yow nit ñi kontaanaguñu, yéen ngeen di bañ a kontaan ci seen biir. Def leen le tout pour nit ñi kontaan. Def leen le tout pour liñ leen fi tegee ngeen matale loolu.
Oui.
Def leen le tout ba promesse de campagne bii nga xamante ne tey jii moom ngeen convaincre askan bi, ngeen fexe askan bi gis ci seen bopp, moo gën ay ŋàññante geek ay lii ak ay laa. Yéen Diomaye président ñoom war nañoo génn di wax li umul. Qu'on se dise la vérité.
En tout cas en tout cas mooy li ñuy wax rek ci seen biir.
Nañ waxante dëgg, dëgg dafa neexul. Lii du seeni kàddu de, moom Bokar mii lu du ay kàddoom.
Ci seen i biir wala sax seen i ay militants nag jot nañu de gën a defaraat li nga xam ne moo nekk toogaay bi, parce que comme ni duñ tàyyi di ko wax, l'intérêt est général mooy ana nan la ñuy def ba jëmale Sénégal kanam.
C'est ça.
Yaakaar naa ne priorité yi ci foofu la war a nekk, waaye tey ji bu fekkee ne da nga bokk Diomaye président wala nga bokk Pastef, amoo poste de responsabilité, nga ngeen ngàññ président, génn ngàññ premier ministre, ça n'a pas de sens vraiment.
Ñi nekk
Et c'est désolant li ñuy gis ni moom, Yàlla bu mu jëm kër. Xaw ma jëmul kër lañ koy xaw ma, Yàlla bu mu jëm kanam.
Askan bee leen ko dul may. Ma ne askan bi ñoo leen ko dul may.
Oui.
Bu ñuy ñàkk xuloo, nañ ko yemale ci seen biir, ci seen groupe yooyu ñuy formé, seen groupe yooyu ñuy tasee àdduna bi, seen groupe WhatsApp yooyu ñuy tasee àdduna bi.
Oui.
Yi yooyu la ñuy def, yooyu la ñuy def, yemale ko leen ko ci seen groupe yooyu.
Lu nekk nga ciy gis de.
Diw gis ngeen li mu def, gis diw gis ngeen li mu yemale leen ko foofu.
La ma wax président.
Léegi nag bu jëmee nag ba jug kaw ba mu des plateau yi, ngeen dem di ko communiquer ci biir kaw plateau yi ak nit ñi di leen invité ak nit ñi di leen defal ay entretien.
Oui.
Bu boobaa nag askan bi ñooy jug wax leen seen bopp, régler leen.
Doy na waar.
Régler leen ngeen seen ñii ci kaw amuñu réeroo. Yéen ñi ci suuf nag yéen a am réeroo, mais ñii amuñu réeroo. Te Ousmane Sonko bu fekkee ni dafa soxore woon Jomaay, du ko joxoñ.
Oui.
Ousmane Sonko joxoñam googu baaraam bi la askan bi topp. Nañ ko fàttali nit ñi. Baaraam la, baaraamam boobu la askan bi topp. Baaraamam boobu nag du moom moo joxoñ boppam, dañ koo joxoñ.
Oui.
Kon nag ña nga xamante ni tey ñoo nekk ci ginnaaw baaraam ba umul, nañu régler seen bopp.
Mu ngi noonu, doy na waar lool. Bu ko defee rek ndey ñu daal di àddu jëm ci ki nga xam ne ñu daal di fàttali nekkoon na fi moom avocat wu ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko, waaye nekkoon fi tamit avocat wu ki nga xam ne moo nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu daal di fàttali 2021 nekkoon une année boo xam ne réew mi ba ci xoona woon lool, jaxasoo bi daal di bëri, daal di jàpp li nga xam ne moo nekk 2023. Donc moom Juan Branco moom mooy daal di fàttaliwaat lii di yoon bu Sénégal. Nee na def na at atu Yàlla boo xam ne mu ngi leen di topp ci li nga xam ne moo jëmoon ci enlèvement boobu nga xam ne daal di woon na koy am. Donc nee na daal foofee ca Mauritanie plus précisément, moom mu ngi ñaan justice ci loolu, ndax lii di Madrid donc day laaj li nga xam ne moo nekk ak enquête lii di justice bu Sénégal. Waaye jàpp na ne mutisme total la justice bi daal di nekk ngir ñu mën a wax ana enlèvement boobu lan lañ ci jëlee. Donc Juan Branco moom mooy réclamer li nga xam ne moo nekk justice ci boobu les enlèvement amoon fa nga xam ne moo nekk ca Mauritanie, ndey.
Waaw umul, Juan Branco nekkoon ñenn ci avocat wu Ousmane Sonko yi nga xamante ne fi ñu tollu tembe doon nañ ko défendre fii ci Sénégal, mu amoon fi ab taxawaay bu ama am solo.
Oui. Oui.
Moom Juan, te jamono yi nga xamante ni fi ñu toll ña nga doon wax injustice ak troisième mandat ak ñàkk démocratie ci réew mi. Donc moom nag daanaka amoon na ay anecdote fii, maanaam jàppoon nañu ko fee ca Mauritanie, daal di ko fi téewoon.
Oui.
Donc loolu nag nekkoon ay dossiers yoo xamante ni moom ca boppam la mu xamle rek mooy fekk fa nga xamante ni mooy Espagne, dañ ko fay laaj li nga xamante ni tey jii nii mooy dossier yooyu pour ñu jébbal leen ko pour yoon mën a def liggéeyam.
Oui.
Léegi nag nepp depuis boobu nee na gisul benn yoon benn avancement jëm ci lu ni mel, maanaam jébbaluñu ko benn dossier boo xamante ne tey jii Umul Xayri dina wane li nga xamante ne tey mooy enlèvement boobu ñu ko daal di defaloon fii ci Sénégal, rawatina ca Mauritanie.
Oui.
Donc depuis boobu nee na amu ci lenn lu ci yees, amu ci lenn lu ci bees. Ba ne ko nag Juan, ñun ñu ci réew mi amuñu lenn lu ci bees, amuñu lenn lu yees ci ñi rey suñuy doom. Qu'on se dise la vérité, xam naa ne yaa ngi reetaan, mais c'est quelque chose de sérieux.
Oui. Non, vraiment, parce que bu fekkee ne les Sénégalais ñun ci suñu jëm bopp ñooy laajte justice te mënuñu ci am loo xam ne satisfaction la, alors waxuma laa ku nekk ca bitim réew.
Voilà. Waa yow nga bëgg am justice fële. Juan nag rus nañ la trop vraiment. Taxawaloon nga Sénégal, taxawaloon nga Ousmane Sonko ci moment yu difficile yi nga xamante ne tey amoon na ay avocats yu waroon a jug dem taxawal Ousmane Sonko ndax dëgg te defuñu ko.
Oui. Oui.
Mais yow ñëw nga gis dëgg, gis injustice, nga taxaw daal ni injustice bi dafa war a dakk ba la la cay fekk fekk la ca. Waaye nag am na ci ñoo xam ne fii ci Sénégal vraiment dañoo ñàkk seen bakkan umul, ñu nekk ay martyrs, ci seen kaw la ñu jaar pour projet bi mën a antu. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a tëj, ci seen kaw la ñu jaar pour projet bi mën a antu.
Oui.
Mais aussi am na ci ñoo xam ne dañ leen a doon torturer ba am ci ñu ci ñàkk seen bakkan, ci seen kaw lañ jaar aussi ba projet bi mën a antu. Léegi nag Juan, ñun Sénégal gii dañuy jooy justice, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, li ngay jooy loolu la ñuy jooy, même chose la ñuy jooy fii ci Sénégal.
Oui. Oui.
Ñun justice la ñuy jooy fii ci Sénégal, maanaam la nga xamante ni moo fi amoon 2021 jàpp 2024 ci ay manifestation yoo xamante ni ci lañu jaarale rey suñu doomu réew yi.
Oui.
Loolu ba léegi ñi ngi laaj ñan ñoo ko def. Dem nañ sax Juan ba Amadou Ba le 2 avril defoon na proposition de loi. Proposition de loi boobu jàlloon na Juan, gannaaw ba mu jàlloo fee ci Assemblée nationale, am ñu ni wii, am ñu ni non, waaye wii yee ñoo ëpp nooya ca boppam. Waaye nag dañoo dugal recours. Gannaaw ba ñu dugalee recours, Juan, dama lay nettali, xam naa loolu xamoo ko woon. Opposants yi ci boppam dañoo dugal recours. Gannaaw ba ñu dugalee recours, Conseil constitutionnel dañu leen maanaam mbir mi bu fekkee ni dañ koo changé, maanaam loi nouvelle la, bu fekkee dafa am beneen loi, maanaam dañ ko soppi daal, coppite, loolu duñu ko daal di bàyyi mu jàll.
Oui. Oui.
Ca noonee nag la Conseil constitutionnel daal ni kenn ku ci nekk am nga droit nga dem nga porter plainte, daan ni Lii nga xamante ni mooy crime ak i torture, loolu dafa am suñu convention yoo xamante ne umul dañ ko rek daal di maanaam dañ ko ratifié, comme le statut de Rome. Ñu ni loolu maanaam ay torture ki ay rey nit, loolu kenn du ko nëbb, kenn mënu ko nëbb te kenn du ko nëbb, loolu kenn du mënu ko raxas ba mu set. Léegi nag umul ay kii dem na, ay plainte yu bëri xuwaan dem na. Pape Abdoulaye Touré moo ci mujj, dégg nga ko, moom sax dem na ba bind lettre ministre de la justice di ko xamal ni ko man ki nga xamante ni moom laa jàpp ni moom moo amal li nu mel ci sama kaw, maanaam torture boobu, mi ngi dox ay soxlaam. Te kooku waxu leen plainte contre X, plainte contre Pape ab kii la wax, Pape Malick Ndour, Chef Sow, général Moussa Fall. Xam nga néewule X nga dem di bëri ji X, daf la wax tur, te tur boobu ñu la wax ñi ngi fii ci Sénégal di doxantu xuwaan. Pape Malick Ndour ngay dugg lu yoonam newul ak lu yoonam newul. Général Moussa Fall gisatuñ ko, Chef Sow ma ngay nekk ci la mu nekk ba tey. Donc kon ñun ñoo gën a am problème justice. Léegi nag ku mënta régler sa justice mu réew, yaakaar naa ne doo jël say kayit di ko jébbal justice réewu jàmbur mu di ko àtte. Ñun ñii dañu am problème, dañu am lu ñu metti trop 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 ci suñu réew, parce que dañu jàppoon ne ñii bu ñu ñëwee maanaam 80% ci li askan bi doon jooy justice moo koy réglé. Maanaam ñun kon 20% la ñii di dese, te 20% yi bu justice réglé 80% yi, 20% yi mooy wàññi ceeb ak wàññi diwlin ak wàññi ndox, loolu amul problème. Ñun nañ ñu wan ñan ñoo fart suñuy doom, nañ ñu wan ñan ñoo ñu doon tëj te di ko teg ci anam bu normalul, ñan ñoo doon jàpp xale yi di leen torturer, di leen sotti suuf, di leen sotti ndox. Xuwaan ñun loolu ba léegi amaguñ ci dara lu ñu leer, dara. Ña rey ña ngay doxi seeni di soxla, ña dee perte nañu seeni famille, ña ngay jooy ba léegi noppeeguñu. Lii ne Sénégal lii moo fi ne, la ngay jooy la ñuy jooy, lenteur boobu noonu ñiy naj affaire yi, ñay naj sa dossier ñooy naj suñu dossier, ñay naj sa dossier xuwaan ñooy naj suñuy dossier ba tey. Amaguñu dara lu bëgguñu benn enquête jëm ci ñi rey ci suñu bakkan doom, ubbeeguñ ci benn enquête xuwaan. Kon donc yaakaar naa ne maanaam malheur bi dañ koy partagé, dañ koy partagé. Bien vrai que di ñëw nga, li la fi indi woon mooy justice ci Ousmane Sonko ñu def ko ci. Waaye nag ñun tamit dafa fekk ñun ñu tamit ñu teg ñu injustice, te ba léegi kenn waxagul ci suñuy wax jëm ci wàllum justice. Yaakaar naa bu ñu waxee ci suñuy wax ba pare dinañ la jébbal say kayit ngir yow it ñu wax ci say wax, ndax fii yow benn nit nga, fii 86 personnes lañ ñi ñoo ñàkk seen bakkan ba léegi zéro, dara, tous kenn ubbiwu ci dara. Système ba woon mooy régner ba léegi. Système ba nga xamante ni moo fi nekkoon boobu ak léegi, système boobu moo ngi fi ba léegi. Ndax Macky Sall laataa moo dem, dafa daal di def li nga xamante ni tey mooy ay nomination yu bëri, dafa nommé ñu bëree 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 bëri, secteur bu ne mu teg fa kenn, secteur bu ne mu teg fa kenn. Ñañ fa teg nag ñooy naj mbir mi ba tey jii. Ña naj sa bos moo naj, ñoo naj suñu bos, mënuñu ci dara. Li ci nekk rek mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bale ga mu yoroon te benn maire joxoon ko ko fee ci Casamance, mu appliqué bale gi, bale mbalit mi nekk fii ci Sénégal. Bu ko defee ñu mën a doxal yoon fii ci biir réew mi, kenn ku ci nekk ba ku ca ñàkk sa doom nga xam ne kii moo fat sama doom, même bu nekkee ni sa doom du dellu siwaat. Kii moo ma torturé, nga xam ne kii moo la torturé, yoon teg na ko loxo, yow même bu fekkee ne am nga ay séquelles. Kii moo ma tëj, ka nga tëj ñu laaj ko ci yan anam la ko tegoon, même bu nekkee ni yow tëj nañ la ba nga génn. Loolu foofu lañ nekk xuwaan boobu ba léegi. Yaakaar naa ne ñoo bokkandoo lu ñuy jooy. Léegi nag conférence de presse bi ñu bëgg wala marche bi moom, xam naa ne bu ñu ko defee dinañ la ca woo, ndax yow tamit kenn ëpp la problème. Mënuñu laa jàpp tëj la fii ba pare ngay laajte dossier boobu ak léegi kenn jox la say dossier. Ñoo bokk li ñuy xeex. Donc suñu manifestation bi bu ñuy waajal, parce que ñun ñii ci détenu politique yi lañ bokkoon, dinañ la ca woo. Bu ko defee nga ñëw yow it ñu boolandoo marche. Xanaa bu ñu génnee takk ay yu rouge ñun ñëpp, justice bi dina def liggéeyam. Moom man aw ma benn yaakaar ci justice bi.
Mbaa def liggéey ba du mujjee jël temps rek.
Ah man de lii damaa jaaxal. Ñii maa xam nga ne 3 ans moo leen fi dese, 3 ans quelques mois.
14 mois ba dugg ci 15e mois.
C'est ça. Fii nii maa xam nga ni 3 ans quelques mois moo leen dese. Temps bi mi ngi dem de.
Bu yàgg.
3 ans te da ngay xëy suba ñun la 2 ans wa ci des, nga xëy suba ñun la un an nga ci des.
Compte à rebours dëgg.
Nga xëy suba ñu naan la élection léegi mu ñu 2029 fii léegi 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 mu ñëw léegi. Kon nag umul nañu waxante dëgg. Xuwaan li ngay jooy la ñuy jooy, mënuñu ci dara, moomuñu justice, moomuñu ko. Fii laa toog ne la rupture baax na torop, mais parfois il faut ñuy forcer les choses. Fii laa toog ne la maître Ousmane Diagne baax na torop, mais 2050 lañ koy soxla. Fii laa toog ne la ministre de l'intérieur bii ñu yor nii, Jean Baptiste baax na trop, mais 2050 lañ koy soxla. Umul Macky Sall ba muy toog du gouverner, dafa toog gouverner ndoo ak ña ko gëm ak ña ko xeexaloon, dafa toog gouverner ndoo ak ñay politique. Mais mënumaa concevoir nga fal nit daan ni moom il est apolitique, waaye yow dañuy fal nit ñuy politique. Ñiy politique ñoo la mën a fajal sab soxla. Yow ñiy sentir li ngay sentir, Ñiy bokk ci parti politique yi di xam la ca ne, ñoom ñoo la mën a fajal li nga soxla. Mais rupture, ñu ne waaw rupture, nañ jël waa Macky Sall yi indi leen, mu nekk administration dans l'administration. Ñu ñëw jël ay ministre de l'intérieur yoo xamante ne nee nañ politique guñu, ministre de la justice ñu ne ñoom politique guñu. Umul réew mi yi pour mu dox, foog ñu teg fi ñuy politique, foog ñu teg fi ñuy politique. Muy benn.
Oui.
Ñaareel ba ci des.
Ñaareel ba.
Nañuy nommé mercredi. Président Diomaye, yow tamit article 44 yaa ko yor. Chaque mercredi war nga def changement boo xamante ne nit ñëpp dañu naan changement bi jar na changement, parce que gars yi Macky Sall yi ñi ngi toog ci seen poste ba tey de, ñi ngi teg ci seen poste. Gis nga boo demee Amérique tey jii, bu fekkee ni Trump moo fa ne, maanaam gouvernement Trump la ñuy wax.
Oui. Administration Trump la ñuy wax.
Administration bi la ñuy wax. Maanaam tey yow bu fekkee da nga nekkoon ci beneen gouvernement, tey yéen gagné, def nañ élection, perte ngeen.
Oui.
Yow du ñu xaar ñu lay génnee, yow pare nga fa, ranger nga say bagage. Léegi ñeneen ñi ñëw, ñoom ñooy indi seeni nit ñu accaparer poste yépp. Mais fii Sénégal da ngay gis ni ña nekkoon ba léegi ñoo fa ne di liggéey. Dossier bu ñëw ñu teg ci seen kudd, dossier bu ñëw ñu teg ci seen kudd. Ndam demul, ndam dikkul. Xawaan li ngay jooy la ñuy jooy.
Kenn dooreewul, kenn fayiwul.
Ah billaay, ñoo bokk la ñuy jooy, ñoo bokk même métit, mais mënuñ ci dara, yoruñu justice.
Waaye ndey, li ci am solo mooy dëgg bor la. Te gor ca wax ja, surtout loolu, dëgg bor la te gor ca wax ja.
Te boo ko deful ah
Bu ko defee ndey, ginnaaw loolu, ah, nañ am njort na rek justice sera faite vraiment, mais ndax temps bi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam, ndax xaar boobu xaj na fi, c'est ça la question.
waxante dëgg. Ah, en tout cas de moom temps baa ngi dem, jour yaa ngi dem, mois yaa ngi dem, heure yaa ngi dem.
Oui.
3 weer, 3 at, 3 at ak ay weer moo leen fi dese, 3 at ak ay weer.
Oui.
Te nee naa la ñun comprendre nañ leen, ñun laajuñu leen ay stade, ñun laajuñu leen ay industrie, ñun laajuñu leen courant bu yomb, ñun laajuñu leen ndox bu yomb, ñun laajuñu leen loolu lépp. Liñ leen laaj leen kese la ci 5 ans yi.
Oui.
Nañu andi justice kese, loolu rek lañ leen laaj. Amul gis nga accord yi yeeg yooyu yëpp neex na bien, dëgg la, mais liy fësal liggéey bi dëggantaan mooy justice. Parce que am na ñoo xamante ne faruñu woon ak Diomaye de, faruñu woon ak Sonko, mais dañoo dem votel leen.
Oui.
Li tax ñu votel leen?
Oui.
Seen doom lañu rey.
Bien sûr.
Am na ñoo xamante ne faruñu ak ñoom, li tax ñu dem votel leen? Seen doom lañ torturé. Am na ñoo xam ne faruñoo woon ak ñoom, lu tax ñu votel leen? Seen doom lañu tëj.
Oui.
Kon umul nañ waxante dëgg, bu fekkee ni yow dangaa bëgg a faire plaisir benn 100 personnes, ay nit yoo xam ne boo leen toggalee kilo ceeb duñ ko jeexal, nga sacrifier ay millions de nit. Ah, nañ waxante dëgg, promesse de campagne bi umul nañ ko tegaat ci table bi la ñu jaayoon askan bi. Président wax na ko sànq, nee na réew kenn du ko yor te doon indi justice.
Oui.
Loolu mooy indi insécurité, te wax na dëgg, fañ jëm mooy insécurité, fañ jëm mooy nit ñi génn di fajal seen bopp. Tey Pape Abdoulaye Touré mii maar ba dem rencontrer Ousmane Sonko, nee na dafa toog, ay nit romb ko ni ko yaa taal bus bi, yéen a taal bus bi, yéen a def lii, te kooku dañ ko torturer, dañ ko xañ ay àq ak yelleefam. Kooku est-ce que bu yàggee du révolté wu?
Oui.
Est-ce que bu yàggee du jóg fajal boppam? Parce que boobu ba tey mi ngi topp ci ginnaaw justice. Te benn Pape Abdoulaye Touré nga gis, am na ay yeneen Pape Abdoulaye Touré yu bari ñu ngi ci réew mi ñu torturer leen, ba léegi justice deful liggéeyam. Est-ce que bu yàggee du ñu jóg révolté wu? Révolte boobu mooy indi insécurité, te insécurité ci réew umul la fi amoon day amaat. Te fi ñu toll nag, le président Diomaye heure bu génnee Sénégal pour dem si beneen réew, lim leen di jaay mooy stabilité, lim leen di jaay mooy réewum paix laa yor, lim leen di jaay mooy amul terroriste, lim leen di jaay mooy amul jihadiste, lim leen di jaay mooy ay jeunes yu déterminés ñoo fa nekk bëgg seenu réew.
Oui. Oui.
Mais tey lii nii ndax buñ ko continuer nit ñi duñ jug di fajal seen bopp, te fajal seen bopp boobu mooy indi insécurité ci réew, te insécurité ci réew mënut a ànd ak développement wu réew.
Oui. En tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek ndey, ginnaaw ponk bi ni mel, dañuy àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk Badara Gadiaga ak bile dossier. Mu mel ni nag kii di Pape Djibril Fall ak Aliou Tine.